Waa tey nag, salaamaaleykum. Ma ne ko tey nag dama leen bugg a wan, dama ñëw nii raxas sumay wings. Maa ngi am lu xaw a sakan fii. Ba pare dama ko season with my different types of seasoning. Dinaa ko separate ba pare. Su ma paree tamit dama ko si raxas ba mu set, ma season ko, dem ma freeze ko. So mu ngoog, soo acca leen ñu dem ma raxas ba pare. After ñu season, ma wan leen yan seasoning laa jël. Lii wan leen ne rek season bi dafa def seen life yomba ba bugg a dee. Ah waaw, doo am pour struggle dara. Nga xam ne soo liggéeyee ba wàcce, dangaa ñëw rek génnee benn mbuus tegee boor, dugalal xale yi. Xale yi ñoom seen affaire yomb na. Ah, ma jël bii nii lemon soda, moom laa fa def tuuti, def fa tamit xorom. Waaw, ku nekk na ak sa raxasee choice, naka nga raxasee. Waaw, ba pare tamit ma def fa bu ndox bi wala bii boo am rek, bàyyi ko fa tamit. Waa léegi nag raxas naa suma wings yi bam set. Gis ngeen maa ngi ko split, xaaj ko si bu nekka. Soo léegi nag damaa ñëw season. Suma paree def ko suma ay freezer bag, ba pare sànni ko si freezer bi. Nga xam ne dafa neex, soo wàccee liggéey rek dangaa ñëw rek jël rek génneel benn pour xale yi. Léegi-léegi tamit yow tamit sax, understand nga, yéen a ma gën a xam. Soo fii chicken and lamb bi moom lañu am, bii ñu am green seasoning bi moom la ñoo seasoning bi, bii ñu am seasoning salt bi. Soo suñ paree yëpp nañ ko label ci suñ lifi ni. Soo buñ flavor buñ bugga rek moom la ñoo jël. Soo mu ngoog, léegi ñu jël chicken and lamb seasoning bi, moo nekk ni yi ngeen moom danga def lu em rek. Bismillah. Nga foog naa lii dina baax. Léegi ñu randatu ni. Bismillah. Amul dara lu ma si war a yokka wala dara. Soo nii rek su ma seasoné, ma gis na xëy na doyut, ma yokka. Waaye gis nga soo leen ko defee nii, ngeen bàyyi ko ba soo leen ko jëlee, soo leen ñoo lekk chicken bi. Anyway, duma wax sax balaa ngay dem a jàppa caalin. Ma def ko tuuti limon, tuuti rek. Waaw, soo buggee add tuuti xorom ba léegi mun nga add xorom. Soo mu ngoog, bii pere na. Xam ngeen ne lii yomb na ta gaaw. Léegi ma dem si green seasoning bi. Léegi green seasoning bi ngi nii moom tamit. Gis ngeen ne moom ak bële ni de sax gars yi nga gis ne couleur bi sax nekkul benn. Moom tam seasoning bu safa safa safa. Te gis nga lii nekkut wings sax, mun ngeen ko def tamit seen whole chicken yi, wala tamit nga ñu use ko pour tamit suñ xëy na suñ bëggee togga yaasa, ñu season yëpp suñ ganaane yëpp def ko si freezer bi. Nga xam ne xëy na léegi-léegi nga bëgg a togga yaasa wala nga bëgg a togg def leneen wala nga bëgg a def leneen, dangaa jël rek génnee mu yomba ba sooy liggéey, jël rek defrost wàccee. Soo ñëwee rek dugal si oven, def yaasa bu gaaw. Xam nga loolu tamit save na la time. Soo mu ngoo, gis ngeen def ma si dara, loolu rek laa si def. Tamit dinaa si yokk def tam tuuti limon moom tamit. Waaw, léegi ma tegee boor. Léegi ñu dem nag si beneen bi. So léegi ñu ñëw na si bii seasoning salt bi. Xam nga moom dry seasoning la, waaye nag yaa ma ne ko ne bokkul façon, dafa neex ba bu ko dee. Moom ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen taay maa ngi si doon def couple of afras, maa ngi ko defoon si suma Facebook page bi. Moom tam nii rek beneen flavor boppam la. Soo seasoning nii yëpp bu nekk ak flavor boppam la. Waaw, soo def nii rek moom tam yokk si tuuti limon, tuuti rek. Merci. Soo bëggee add more, xaaral ma add a little bit more. Ba pare nag ma leen wax xet gu neex la gaa yi am, bu nekk ak xetam gu neex. Waaw, all natural ingredients, defuñ fa benn chemical ak benn preservatives. Waaw, so moom tamit mu ngi nii. Soo gis ngeen bu nekk am nañ, bu nekk am nañ. Waaw, soo léegi nag bu nekk am nañ different seasoning, dañ ko ñëw nag freeze, def ko nag suñ freezer bag. So mu ngoo, gis ngeen fu mu nekk nag def nañ ko yëpp si suñ freezer bag. Léegi su ma paree dama ko label, ma bind fa xëy na bii ma def fa bu nekk season flavor bu ma use. So lii daf ñoo dimbale ba nga xam ne wax dëgg na Yàlla, xale yi dangaa génnee rek dugal leen si air fryer bi, defal leen chips jox leen, wala nga am defaral leen ko in butter jox leen, wala nga def ko afra bu gaaw. Waaw, yi na ma gën a xam daal. Ah, soo dama doon def lii, ma ne xaaral rek ma share ko ak suma gaay yi tamit. Macha Allah, ne leen suñ seasoning yii ñoo ñu gunge. Waaw, ñetti seasoning yii ñoo ñu gunge tey. Waaw, suñ ñetti seasoning yi ñoo ñu gunge: chicken and lamb bi, green seasoning bi ak seasoning salt ak chili seasoning salt bi. Waaw, ba pare suñ roof bee ngi nii ak suñ am tamit suñ Zizi special dipping bi, extra hot bi. Bii nii is normal. So yii nii nag moom nga koo lekkee nag, roof bi moom ni na ma gën a xam pour nokkos la wala pour def sa ceeb. Waaw, so mu Bii mu ñoo ñu gunge. Soo ko bëgga rek, mun nga ñoo contact wala tamit nga dem suñ website bi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, thank you very much.